Di jàkkaarloog yow, janoog yow, bokk ak yow lii di plateau bi.
Nuyu naa la bu baax, Aïcha.
Maa ngi lay fay.
Naka digg bëccëg bi?
Mi ngi nii rek.
Yaa ngi ci jàmm?
Sa noir.
Waa, gis nga, dama la ñëw jàppale rek.
Macha Allah. Alors Ndeye Astou, tey jamono ji, comme ni ñu koy waxee, ginnaaw ba ma la bàyyee nga nuyoog internet yi. Jamono ji fu mu toll nii, actualité bi daal, ñu daal ciy ñëw xuusandi.
Ñu daal ci xuusandi ginnaaw ba mu nuyoo mbokk internet Allô Sénégal yi nga xam ne ñi ngi janoo ñu di ñu seetaan ci biir Allô Sénégal. Comme dañ leen koy defalee saa su nekk rek, bu événement jotee, événement weesu, ñu faram fàcceel leen lépp luy actualité tukki ca boobule événement. Tey nag, comme ni nga ko waxee léegi Aïcha, donc mu nekk plan de redressement bi nga xam ni daanaka semaine bi yëpp ci la ñu accentué wu, semaine bi yëpp ci kenn ku ci nekk ci sa xët bu njëkk, muy ci plateau yeeg ci li nga xamante ne mooy mbind meeg ci lépp, daanaka ci lañ ko daal di focaliser wu. Donc nag li ñëpp doon xaar tey la woon, tey jii ci 9h fee ca Grand Théâtre, comme ni nga ko waxee, ñu daal di ci àndaloon nag ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko, Elimanu jëwriñ ji, ànd ci aussi ak ki nga xamante ne mooy son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ànd ceeg yeneen i ministre ak i député. Gis nañ fa deuxième personnalité de l'État El Malick Ndiaye, gis nañ fa ministre bi nga xam ni moom la ñu jox wàllum kaaraange gi, gis nañu fa aussi ministre de l'Intérieur, gis nañu fa nit ci baree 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 bari ci ay administration, ci ay direction yoo xamante ne tey teewoon nañu foofee nga xamante ni rek mooy ca li nga xamante ni rek fa lañ ko doon defee. Donc gis nañ fa aussi population bi, askan bi jug ànd ak détermination, ànd ak dévouement, mais aussi ànd ak Pastef, parce que boo nee Pastef rek, cela veut pas dire Pastef nga bokk, mais ànd ak bëggum sa réew, nekk patriote, taxaw faire face ak li nga xamante ne mooy sa tolluwaay réew. Te loolu c'est important, parce que ñu fàttali tuuti ci li nga xam ne mooy forme bi ba tey, dañ daan gis yenn plan de redressement yi, dañ ci daan gis ni ña concerné wala sax gouvernement ba ña mu concerné, donc ñoom ñoo daan xam wala ñoom ñoo daan waxtaane lii plan de redressement. Mais dañuy dem ba ci moment boo xamante ni ak Ousmane Sonko ak son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, képp kuy sénégalais yaa ngi topp conseil interministériel, képp kuy sénégalais yaa ngi topp plan de redressement, képp kuy sénégalais yaa ngi topp maanaam question d'actualité ca Assemblée nationale. Daanaka daal bàyyi lu sénégalais yi daal, bàyyi lu ñu dara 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 gouvernement bi. Lépp loo xamante ni seen ay fait wala seen ay geste la, askan bi dañ leen di topp, population bi dañ leen di topp, sénégalais yi dañ leen di topp, ba lépp loo xamante ne tey ci biir gouvernement bi la xewee. Boo demee gis benn jaaykatu gerte fee, da lay wax tolluwaay réew mi, nga gis boroom jaaykatu mburu, da lay wax tolluwaay réew mi, nga gis benn intellectuel, da lay wax tolluwaay réew mi. Kon li nga ci mën a jàpp rek mooy askan bi ñoom ñoo pare pour concentrer wu ci li nga xamante ne tey moo xew si réew mi. Dem tey nag ci 9h, daanaka ñu teel a commencé lool. Ñu gis ni ki nga xamante ne moo ko doon présenté di Ousmane Sonko, jiital ci ay kàddoom daat ni héritage yu Macky Sall, maanaam lii Macky Sall moo ñu ko fi bàyyeel. Maanaam tey kon liñ ci mën a jàngat rek, Aïcha, mooy Macky Sall amaana bu yoroon réew mi ci anam bu normal, bu téye woon réew mi ci anam bu normal, kon tey duñu toog naan plan de redressement, parce que foo toogee naan plan de redressement, c'est parce que am na loo xamante ni mi ngi ci suuf, nga di ko yëkkati pour mu jëkk kaw, parce que li ngay redresser mooy déjà li nekk ci suuf, li nekk à terre. Te Ousmane Sonko waxoon na ko fi, li ñu fekkee woon réew mi mooy pays en ruine, quatrième sous-sol la ñu fekkee réew mi. Donc kon nag tey ñii doon laaj naan ana seen agenda, ana seen programme, ana seen projet, donc kon dañoo comprendre lu woon ni lii si biir projet bi la bokk. Ni mu nekkee ci biir projet bi mooy amaana xalaatuñu woon ni dinañ fekk réew mi fii, mais xamoon nañu ne yàq nañu réew mi. Léegi nag tey bu ñu ñëwee, yaakaaroon ne ñii fondement nañu, alors que ni musuñoo fondement. Ñoom bu ñu ñëwee foog ñu fondement doo ko teg li nga xamante ni tey mooy mur bi mu jëkk kaw. Sinon boo tegee mur bi te fondement woo, day daanuwaat tôt ou tard, parce que du dëgër. Léegi nag tey li ñëpp doon xaar moom lañu commandé, daanaka loolu lañ ñu livré. Ñu gis Ousmane Sonko ni tey maanaam njeexitalu gouvernement Macky Sall moom la ñu dondu, waaye tamit ay mal gouvernance su Macky Sall tey moom la ñu dondu ba tey ñu naan plan de redressement. Muy premier ponk bi. Deuxième ponk bi, ñi ngi gis ni Ousmane Sonko mi ngi àddu naan on est au 21e siècle te askan bi dañ ñoo yónni, dañ ñoo yàkkamti. Maanaam tey boo déggee askan bi dañ ñoo yónni, dañ ñoo yàkkamti, li nga ci mën a dégg ni Aïcha mooy ak lu mu munti doon, laaj nañu élection présidentielle, nit ñi génn voté massivement, 54,28 %. Ñu laaj élection législative, ñu ne leen comme kay jox nañu leen dépense, dañ leen di jox wala ñu tegal leen plan bi ngeen di togg. Élection législative ñu confirmé waat. Donc kon tey ñoom li leen warloo ak askan bi mooy joññantalu askan bi. Li leen gën a metti mooy wàllum Yoon ak wàllum ña détourné woon suñu alal dellu si waat ko ci réew mi. Kon tey mënees nañoo jàpp ni sax xel dal na ci. Dinañ ci ñëw ci kanam ak président Diomaye, kàddu yi nga xamante ni jot na ko ci daal di yëkkati. Mais gis nañu ne aussi fas yéene nañoo redresser réew mi ci naka? Ci ñi nga xamante ni ay entreprise lañu woon nekk fii ci Sénégal, daan fay impôt. Impôt ga ñu daan ñoom la ñu daan gagné ak la ñuy fay ci xaalis méngoowul. Maanaam tey ngay gagné ci ab marché 10 millions, yow ngay fay réew mi 1000 francs. Xam nga loolu c'est anormal. Fas yéene nañoo tegaat lépp ci axe. Entreprise yi nga xamante ni tey ñu ngi fi woon te daanuñu fay impôt, ñuy fay impôt. Entreprise yi nekkan Sénégal daan fay impôt bu arrangé wul la population sénégalaise, ñu leen sanctionné pour ñu fay lu méngoo ak la ñuy liggéey. Mais aussi télévision yeeg site internet yeeg ba si sax influenceurs yi, dégg nga ko mu ni kenn ku ci nekk maanaam am nga loo xamante ni tey warees nga kaa war a mën a dugal, contribuer ko ci sa li nga xamante ni mooy gafaga réew. Wax na ko moom Ousmane Sonko, maanaam ci ñuy tox dinañ def le tout ba dinañ yokk cigarette si. Yokk googu ñuy yokk cigarette si, yow cigarette boo tox donc di nga contribuer ci li nga xamante ni mooy gafaga askan bi. Tey bu nekkee ne influenceuse nga wala nga nekk influenceuse, influenceur, boo demee def say vidéo, jël sa xaalis def ci sa poche, tey dinañ la taxé loo xam ne boo defee ci sa poche aussi di nga génne as tuut soo xamante ne da nga naan lii kat maa ko contribuer ci sama développement réew. Tey jii nii bu nekkee entreprise nga, ngay gagné xaalis, di gagné contenu ci li nga xamante ni mooy contenu askan bi, nga di leen utiliser, kon tey warees ngaa génne loo xam ne da nga naan lii kat maa ko contribuer ci suma réew. Donc kon Ousmane Sonko foofu ñëw na ci bu baax ba ci jeu de hasard yi, maanaam ay pari foot, ay 1xBet ak leneen ak leneen yi nga xamante ne nit ki da doon def application ci téléphone am, dem jouer pour am ci xaalis dugal ci poche am. Kooku noonu di ci am xaalis. Tey dinañ la tegal yoon yoo xamante ne tey boo fa jaaree di nga gagné xaalis, mais ci li nga gagné aussi di nga ci coppati teg ci réew mi. Parce que tey Macky Sall daf ñoo yóbbee benn bor boo xamante ni maanaam bu ñu amoon 1000 francs, 700 yi dañ koy fayee bor. Tey 300 la ñuy desee. Te tax li tax tey ñu def plan de redressement bi mooy 300 yooyu ñu desee mënu suñu cee ndugg, togg ci añ, yàqal ci nit ñi. Te dañoo woote woon équité sociale. Équité sociale boobu nag war tax kenn ku ci nekk, muy influenceur bi, muy entreprise bi, muy direction bi, muy administration bi, kenn ku ci nekk di nga génne as tuut dugal ko ci sa ndugum réew. Bu ko defee ñu togg, ki nekk ville gis ci boppam, ki nekk village aussi daal di ci mën a gis boppam. Gis nañ ko mu daal di wax loolu. Waaye tamit li nga xamante ni tey mooy subvention yi nga xam ne da daan demee boor, subvention yi da ngay gis ni ku da ngay am ci yenn subvention yi, ku fa bokkul doo am, ku bokk Pastef amaana da ngay am, ku bokkul doo am. Tey jii Sénégal tey boo xasee ba nekk le président, nekkatoo président parti Pastef kese, nekkatoo président APR kese, mais président wu askan bi yépp nga. Kon donc yenn financement yi nga xamante ni dañ ko daan jël di ko féetale boor, dañ koy def le tout ba ñëpp am ci accès, que nga nekk ci village bi, que nga nekk ci ville bi, que nga bokk ci parti bi, que nga bokk ci parti ba ci def. Te loolu aussi c'est important. Donc bu ñu jógee ci loolu aussi, mi ngi naan ci wàllum leb gi ñuy leb extérieur, parce que tey bu fekkee ni da nga leb, ñoo lebal la euro, nga war a fayee CFA. Tey amaana day toll foo xamante ni ñoom seen euro day yokk. Maanaam bu yokkee tey, yow boo leboon 10 000, fekk ni ñoom yokk na, au lieu nga fay 10 000, da mën nga fay 12 000 wala nga fay 13 000. Donc dañuy xool naka la ñuy def ba entre ñun pays africains yi, naka la ñuy def ba di leblante ci suñu biir, comme kay ñun ñëpp ñoo bokk li nga xamante ni tey jii ni mooy monnaie bi. Kii bu lebelee 1000 francs tey, kii bu koy fay 1000 francs la koy fay. Kii bu lebelee kii 500 tey, kii bu koy fay 500 la koy fay. Te loolu yaakaar naa ni avantage yu sénégalais yi la, parce que koppar ga nga xamante ni bu ñu ko lebante extérieur, ñu ñëw ñu teg ñu ci dara, maanaam mu am pourcentage. Pourcentage boobu bu ñu ko dugalee ci secteur yi, mu des naa développé. Kon loolu jarul ñu koy xeeb, te bu ñu ko xeeb aussi mi ngi wax ci li nga xamante ni tey mooy surfacturation. Surfacturation 18 %, maanaam tey ñu jox la marché, ni la marché bi 10 millions la, nga laaj 15 millions, jël 5 millions yi dugal sa poche, jël 10 millions yi liggéeyal Sénégal. Maanaam surfacturation boobu bokk na ci lu gën a gën a gën a nërmeel suñu Sénégal si, parce que tamit mënuñu concevoir l'argent du contribuable boo xam ne ci gafaga réew mi lañ koy jëlee di la ko jox pour nga liggéey ci. Yow au lieu nga am ci maanaam ab reconnaissance ni yow déjà gagné nga marché, mais yow da ngay xool noo tegee dil Sénégal Noo lekkee seen xaalis te amaana maanaam benn 18% de surfacturation bi, bu ñu ko jógoon jël ko dugal ko ci système sanitaire bi, mën na mu développé.
Ak ñàkk a saytu, Ndeye.
Ñàkk a saytu gi, suivi bi.
Parce que damay ñëw jox la, nga ni ma projet bi 18 millions la. Ma yëkkati 18 millions jox la, toog di la seetaan.
C'est ça, ñàkk suivi.
Dem amul gëstu, amul dara. Du coup nit ki dañuy ñëw ñu leen neex.
Suivi moo tax surfacturation yi bëri. Da nga ciy gis benn waay boo xamante ni Mali la dëkkoon, dafa nekkoon di jaay ay mbasin. Lu mu def? Dafa ñëw fii nii nii, dafa am entreprise, ñu jox ko ay université yoo xamante ni Tamba ak xawma fan. Surfacturation 140 milliards. 140 milliards yooyu, amaana bu ñu ko delloo si waatoon ci Sénégal bi, dugal ko ci mbay mi, wala ñu dugal ko ci napp gi, wala ñu dugal ko ci njàng mi wala njàngale mi, amaana loolu dina développé. Donc kon manque de suivi boobu aussi, c'est important. Maanaam jox la dara rek, bàyyi la toog di la seetaan. D'ailleurs loolu moo taxoon yenn marché yu ci bëri dañ ko arrêté woon. Temps yi nga gisaat ñu ngi commencé waat travaux yi, mais yenn travaux yu ci bëri arrêté woon nañ ko. Ba fii ci buntu Allô Sénégal, gis nga ni tali bi ñu fi nekkoon di ko defar, dañ ko arrêté woon. Li tax ñu ko doon arrêté, dañ doon saytu xaalis bi ñu ci dugal, te c'est important.
C'est important.
Nit boo ko joxee, nga laaj ko ni ko lii ma la jox kat, fan ak fan ak fan nga ko dugal.
Ndeye Astou, te boo seetloo sax li waral tey fonds force Covid yi, li waral Sénégal gën a nërmeelu ci la bokk, parce que da ngay xool. Imaginer ceeb bi ñu jëloon jox ko ñenn ñi, ñu naan ne par exemple ay saako ceeb 50 000 francs, boo ko doon xayma ci xaalis bi ñu leen jox, est-ce que loolu yoon la?
Maanaam bu amoon suivi, mu leer ko ni kii lii mu ma jox nii, su ma ci defee benn njuuj njaaj, lii moo ma ciy fekk. Mais nag Aïcha, bul fàtte ne dañoo amoon benn gouvernement boo xamante ni yoonam newu ci.
Dëgg.
Benn gouvernement boo xamante ni chef Président ba ngay tuddal ni ko yow lañ joxoon réew mi, réew mi ay milliards moo fi manqué, ngay topp rakku président ba, di topp doomu président ba, amaana sax di topp jabaru président ba ci fondation boo xamante ni fondation Servir le Sénégal, muy dem dissoudre ko.
Sénégal ñorul.
Amaana yow ngay topp goroy président ba. Kon donc réew moomu mënul woon a nekk ci lu normal, parce que ci kaw la commencé. Nee naa la réew mi chaîne la. Lii nekk ci kaw mooy répercuté ci suuf, lii nekk ci suuf mooy dem ba ci kaw. Parce que tey bu ci kaw neexee, ci suuf day neex. Mais ki ci kaw bu amee sàcc, jàppal ni ba ci suuf day am sàcc. Parce que ñoom taluñu contrôler kenn, parce que ñoom tamit ñi ngi xool lu ñuy def ba duy ci seeni compte. Boo déggee benn réew ñu naan lan plus de 140 milliards dépôt à terme, loo xamante ni alalu askan bi la, l'argent du contribuable, ñu war ko jël génn dugal ko ci banque yi pour mu jur dara, ñu war ko génnee dugal ko trésor public, demul trésor public, fu mu jaar? Tey benn dëkk boo xam ni doomu président bi da nga koy tuddal 10 milliards, ba tey ba sànq amul suite.
Am ba tey.
Nga gis benn compte boo xam ne Ousmane Sonko nee na la 1000 milliards moo ci nekk. 1000 milliards yooyu tey lan daanaka tuuti lañ ciy boole mu nekk budget bu Sénégal. Tey nga gis ci benn nit boo xamante ni dañ naan lan ay 40 milliards da nga ko détourné, ay 125 milliards benn nit, ay 30 milliards benn nit. Donc hectares yi hectares ci benn nit. Donc kon yoroon nañu lépp ba mu desum réew. Kon tey jii waxuma la dara, président Diomaye mi ngi koy wax. Nee na ñun dee ñu toogee ci réew mi. Pour ñu premier jour lañ commencé di redresser. Daanaka redressement bi day nekk redressement boo xamante ne dañ koy xamle, ñëpp xam ko rek. Mais yàgg na ñëw redressé, bañ fi toogee ba tey ñu ngi redressé, te loolu neexut a bañ. Ñii lépp lu ñu liggéey dañ koy fayee ay bor. Lépp lu ñu liggéey fayee nañ ko ay bor. Te dañuy toll ci échéance boo xamante ni bu ñu fayul ay bor, dañ ciy jëlee ay sanctions wala kenn dootuñu lebalati. Dañuy obligé jël ci li ñu am fayee bor, dese lu tuuti. Léegi nag li tuuti li ñu dese nag, loolu la ñuy xool pour sénégalais bu nekk nan la ciy contribuer ba ñu dajale xaalis bi, ba kenn ku ci nekk bu ñu toggee mën la daal di cubbal. Daanaka lii wax nañ ko ci tey ci li nga xam ne mooy plan de redressement bi. Wax nañu aussi ci li nga xamante ne mooy oto yi jóge extérieur di ñëw fii. Maanaam tey loolu ñi ciy bénéficier wu ay sénégalais lañ. Tey benn Samba Ndiaye jóge fee ci États-Unis, indaale ñaari otoom, ba muy dem mu jaay ko sénégalais bi oto boo xamante ne tey sénégalais bi bu ko doon jënd amaana mën na génn 10 millions jënd ko. Tey moom bu ko ko indilee, dawal ko fii ba bara ñibbi, mën na ko jaayee moins de 10 millions, mën na ko jaayee benn 6 millions, 5 millions. Léegi nag loolu aussi day dellu si waat ci biir Sénégal. Yaa ngi yombalal ka nga xam ne moom dafay tukki di indi oto di jaay moroomu sénégalais, mais yaa ngi yaxanal poche aussi ki nga xamante ne moo ko war a jënd. Visa yi aussi, parce que temps yi carte de séjour yi ñu ngi ci doon wax. Képp koo xam ne da ngay dugg fii Sénégal, boo dépassé les 90 jours, maanaam 3 mois, waras nga war a mën a am carte de séjour. Parce que tamit réew dañ koy sécuriser. Sénégal gii dafa nekkoon Sénégal gu amul woon bunt. Suñu ñëwee suñu réewu jàmbur yi, ñoom ñu ñuy teg ay taxes, diñu fayloo ay impôt nice, diñu génne ci ay salle de classe naan ñu amu leen carte de séjour, alors que bu ñu ñëwee Sénégal dañ leen bàyyi ñu liggéey normalement. Loolu Yaakaar naa ni ci fula la daal di bokk. Mën nañu tënkandi daal lii ci ay points yu ndaw yoo xamante ni tey énuméré nañ ko fa, waaye aussi lu toll ci 4600 milliards yi nga xamante ni daal di nañ ko mobiliser ci li nga xamante ni tey mooy suñuy gàncax, mooy suñu ressource, mooy suñu moomeel. Loolu aussi c'est à saluer parce que le président Diomaye vraiment, xam naa dañ ci ñëw ci kanam, mi ngi koy rek daal di santé bu baax a baax premier ministre am bi.
Président Diomaye mi ngi koy daal.